Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Moussa, maa ngi nuyu Khadija, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ak mbokk yi ñuy déglu yépp. Alors ñu xalaat bu gàtt bu yemamaay rek, Baye Moussa, ndax bu nee ñun du ñuy traître, xëy na am na kon ci biir ñu doon ay traître. Traître nag du baat boo xam ni saaga la wala, mais jikko nafeq la. Mooy alxiyaana. Léegi nag képp koo xam ne yow jàpp nga ni doo nafeq ci biir yëf yi, yow jàppal ni li may mën a bu sa wax concerné wu la. Képp koo xam ne yow da nga nekk insaanu mu zab-zab, tey nga ñuul, tey nga weex, tey nga bëgg a yóotu fii ñambaas ko ci fii, mais jàppal ni kon wax ji xëy na yow yaa ko moom. Moom dafa wax rek sànni ci biti. De toute façon moment la boo xamante ni bii li mu wax gudd na, discours la, xëy na benn séquence bu ndaw lañ ci jël, muy ñun duñu ay traître. Donc loolu sañ na ko, kenn ku nekk sañ nga taxaw ni man du ma traître, te sa ay jëf doon lu koy firndeel. Te li mu wax noonu itam nu ma ta bàyyi xel la ci biir coalition bi. Képp kuy traître na gis boppam ci wàll boobu, après fexee soppi boppam. Parce que jikko ju ñu mën a soppi la. Jikko ju ñu mën a soppi la. Donc c'est vrai que am na àndandoo politique boo gis foog mu am trahison. Ki trahir moom moo tudd traître. Jëf ji ci boppam trahir la tudd, trahison, traître. Donc ki doon traître ci seen biir wala ñi ko doon nañu assumer te nangu ko rek. Mais wax ci pénc moom ku wér yaa moom. Ah, wax ci pénc ku wér yaa moom ah.
Ku moom xar mi nga wàcc buum bi.
Waaw, yaa moom. May mën a bësa, elle est libre pour wax moom li mu wax. Àndandoo moom, booy ànd moom, bul ànd ak koo xamante ni bi wóoluwoo jikkoom. Surtout nag bu fekkee yenn doxalin daf ci am. En tout cas bi ñuy soog a ñëw ci askan wi di leen jaay dynamique coalition Yewwi Askan Wi, kenn utiliser wul woon moowu traître parce que amu ca woon. Mais man day wax woon naa ko, ne woon naa ànd bii nii am na ci ñoo xam ne gëmuñu li ñuy def, parce que yëgoon naa xëy na loo xamante ni bii ñoom ñu nekk ci biir yëguñu ko. Taxul woon itam ma indexé kenn, taxul woon ma tuumaal kenn, mais bureau na ma ni am na ñoo xam ni daañu dem ba ci digg géej gi fi gaal giy dawee, vraiment ñu xool faneen fu ñu teg seen i bagage, bàyyi leen seen gaal. Gaal gi nag suuxul, Yewwi Askan Wi suuxul, mu ngi dox te dina bokk ci élection yi, c'est l'essentiel.
Incha Allah.